Daaray Kocc jege sa jay benn dëkk ñaari gaar. Xam li Yàlla tere, xam li yonent bi tere, xam li Sëñ Touba bëgg. Waaw, ñu ànd ak Sëñ Touba nag, gëm ay waxam. Yàlla nee na kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bus dund ni nga mos dee. Doole si ne kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Lépp loo gis day jeex. Te man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku ko nekkal mu nekkal la. Kon nag yow ki may waxal mooy kan? Ki ñuy wax maanaam Macky Sall. Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, gëmal Yàlla. Macky Sall, gëmal Yàlla ak yonent bi. Te xam ne lii ngay jéemal si Ousmane Sonko, force spéciale, rebelle, lu ne nga teg ko ko, jiñ ko ko. Soo ko jiñee rek da lay leer na xoolal mbooloom bi taxaw fii ñoom nga ko jiñ. Ñun ay doomi sénégalais lañ, jàng nañ alxuraan, xam nañ li bon ak li baax. Li baax nag mooy Sonko, li bon mooy lépp lu jege Macky Sall. Ñoo xamal la loolu. Sonko nag daf ñoo jaral loo xam ne nii sunu bakkan, ginnaaw bakkan sax la ñuy jaral ñun. Dañ ne li ngay waaj ak li ngay xalaat ci Sonko du mës a am ci kàttanu Yàlla. Ñi la jege nag di la jay, ñi lay jege di la jay, dañ lay nax. Réew mi moom moo ko, Sonko moo ko moom. Jaral nañu lu ne nag. Ñu ngi lay ñaan nag lii ñu lay wax, Sonko munoo koo tëj, munoo koo tere mu nekk candidat présidentiel. Wasalaam, loolu rek la la xamal.